Bismillahi rrahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Awnaka ya muhinu wa bika nasta'inu. Rabbi yassir wala tuhassir. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokki jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen bégee, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm ak xéewal ak naataange, di ko njëkkee ci mboolem ñu dëkk ci réew mi di ñu seetaan, di ñu déglu. Seen xarit la, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey ci programme bi leen GRTS may ci àjjuma ju jot ci waxtu wi, mu haju ci firi Alquranul Karim ci làkku Wolof. Wax leen waxu sunu borom bim jox sunu sang Sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñu nuyu réew mi yépp, dooree ko ci président borom réew mi, Alxaaji Adama Baro. Nuyoo réew mi yépp, ñu teg ko ci loxoom, ñaanal ko, ñaanal waa réew mi yépp ñi ci gannaawam, nuyu leen. Mboolem ilimaan yi, sëriñ daara yi, borom xam-xam yi, seen nuyoo, seen siyaare, ñu ngi koy teg ci loxo sunu mag, sunu sëriñ, sunu imam ratib, imam Cerno Ali Muaska, mu tegal ñu ci ko ci mboolem loxoy jullit ñi ci réew mi ak bitim réew yépp. Ñi di ko nuyu, di nuyu famim yépp, di wax ne ñu ngi demoon nañu ak yéen ba agsi ci aaya 275 aaya, waaye ñu deltuwaat gannaaw tuuti ci ba àgg ci 270 ci suuratu Baqara. Kon ñi ñuy déglu, man ngeen a dooraat foofu, ñu am tuuti luñ ripitaat. Yàlla dafa waxoon ne: wa ma anfaqtum, lu ngeen dundale, min nafaqatin, ci dundal, dépense bu ngeen mën a joxe, lu tuuti wala lu bari, lu feeñ wala lu nëbbatu, aw nazartum, wala lu ngeen niséer, min nazrin, ci niséer. Niséer mooy warlu lu la warut. Bépp jaamu Yàlla gu duhut war waru téef ci yow, nga warlul ko sa bopp. Danaa def nangam, muy saraxe, muy def lu baax. Yàlla tagg na ñi nga xam ne suñ xéenee niséeree matal. Mu ne: yuufuuna bin nazri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira. Yàlla mu ne lu ngeen joxe ci yoonu Yàlla, lu bari wala lu tuuti, lu ngeen niséer ci ak niséer bu mën a doon, ngeen mottali ko. Niséer mooy warlu lu baax lu la warut ne danga ko def. Yàlla mu ne fa inna laaha, naka Yàlla, ya'lamuhu, xam na loola, mooy danaa ko fay. Xam naa ko, bind naa ko, takk naa ko yépp, danaa ko fay lay firi. Fa inna laaha, naka Yàlla, ya'lamuhu, aji xam la la nga dundale ak la nga niséer ba matale ko yépp laa xam. Wa ma lizaalimiina, ñeexalu tooñkat yi, min ansaarin, ci ku leen di dimbale. Ñi nay ba duñ def dara, ñi niséer te duñ matal, ñi xam te duñ joxe asaka, ñi bëreele lool te dimbale huñ keneen. Yàlla mu ne soo lëgg ki si biir duñ xam ku leen dimbale. Waaye loolu ngay saraxe, defal ndànk, moytul joxe ko mu yàqu. In tubdu, su ngeen feeñalee, asadaqaati, sarax yi, mooy asaka yi wala saraxe yi, Fa nihimma baax na hiya. Booba sarax feeñ, sarax bu feeñ booba aka baax. Cosaan bi mooy fa ni'ma maa, ñu idqaam benn miim gi ci beneen miim ak maa gi. Miim ak ni'ma lañ idqaam ci ni miim ak maa gi. Ñi jàng tajwid danañ ma dégg ak sarfu. Yàlla mu ne in tubdu, su ngeen feeñalee, as-sadaqaati, sarax yi, fa nihimma hiya, ay fa ni'ma shay'an ibdaa'uha. Ay li nga def te feeñal ko te ngistal amut ci dara gënut ko, ak ka baax waay. Sarax bi feeñ ba xam ku la ciy royee, te sarax boobu ba nga ko génnee yow ngistaloo ci, ndéggantaloo ci, waaye ndamuhoo ci kaw ki nga koy jox, rusloohoo ko ki nga ko jox, def nga lu yiw, ndax yaa ngi boolante sarax nga xam yoolab Yàlla, waaye jàngale nga ñi xam, xiir nga leen ci ñu war a joxe. Gannaaw bi nga dimbalee ki nga dimbalee, kon li nga def baax nga ëpp na. Loolu la Yàlla ne in tubdu, su ngeen feeñalee, a sadaqaati, sarax yi, fa nihimma hiya, baax na waay li ngeen def. Waaye wa in tuxfuuha, su ngeen ko nëbbee, wa tuutuuha, ngeen jox ko alfuqaraa, way ñàkk yi, fa huwa, lool nag nëbbu gi waxu ne moo gën de, daf ne fa huwa xayrun lakum, moo gën ci yeeyu yow mi doon joxe. Waxut ne moo gën de, dafa wax ne yow miy joxe mu nëbbu moo gën ci yow, ndax su nëbbatoo doo ci ngistal, su nëbbatoo doo ca ndamu. Kon ci yow kon nëbbu ga moo gën. Waaye nag la gën mooy soo mënoon a ñàkk a ngistal, joxe ko ci digg mbooloo mi, Yàlla rek tax, ñaax nga keneen. Loolu moom ci ak a baax waay, ndax da ngay boolante di jàngalaale di dimbale, boolante jàngale ak dimbale. Comme la yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne sarax boo jox mbokk, ñaari saan la nga amandoo ci menn picc. Maanaam ñaari saan, benn xeer nga amandoo ci ñaari picc laa bëgg a wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sarax jege ñaale sadaqatun la wasilatu rahim. Dimbale nga ku xeelloo dimbal, waaye dana nekk it di jokk mbokk. Kon in tubdu, su ngeen feeñalee, a sadaqaati, sarax yi, fa nihimma hiya, kon de baax na, ndax ba nga ko defee te defoo ci ngistal, ak a baax waay. Waaye ba may wax lool, maa ngi wax asaka ak saraxe. Waaye wa in tuxfuha, su ngeen ko nëbbee, tey nag moom sarax rek laa wax, asaka dafa war a feeñ. Wa in tuxfuha, ma ne soo nëbbee sarax, wa tuutuha, ba ngeen jox sarax yi, alfuqaraa, way xaajo yi, fa huwa xayrun lakum, moo gën ci yéen. Wa yukaffir, dana kaafaara. Dañ jàng bin yaa i wa nuuni, dañ jàngee wa nu kaffir, danañ kaafaara. Wa yukaffir, dana kaafaara moom Yàlla, ankum, ci yéen, min sayyi'aatikum, ci lenn ci seeni ñaawteef. Gis nga min la andi ngir xam le ne sarax bi ngay saraxe, asaka gi nga génne joxe, jeexalut sa bàkkaar yépp, waaye xam na lum ci wàññi, waaye lépp jeexut. Moo tax mu indi dugal min ci biir. Wa yukaffir ankum, mu dugal min, ay min baadi zunubikum, min sayyi'aatikum. Jamono joo defee lu baax, ñu bindal la tiyaabo, faral la bàkkaar. Waaye nag taxut bàkkaar ba jeex. Soo yàggee a def lu baax nag, haa, loolay jeexal bàkkaar. Ci li yonentu sallallahu alayhi wa sallam ne woon, kenn ci yéen ak dex su nexee buntu këram, bët bu set mu dugg ci biir dex gi, biir mbalka mi, sangu juróomi yoon ci bés, hal ndax tilimam dana des Ñu ne ko déedéet yaa rasulallah. Mu ne wa kasaalika salawaatul xams, julli juróom yi, julli gooy dem tànk boo yëkkati ñu yëkkati ñu bindal la tiyaabo, yëkkati sa daraja. Sooy delsi ñu bindal la tiyaabo, faral la bàkkaar. Rafu darajatin wa kitaabatu xasanatin. Fa ngay demee ca jàkka ja dañ yëkkati da sa daraja, tànk bu yëkkatiku ñu xéegal sa dayo ba ngay xàgg, bindal la tiyaabo. Sooy delsi tànk boo wàccee ñu faral la bàkkaar ba pare yëkkati sa daraja. Kon loolu mooy xamle ne yu baax yi dafay jeexal ñaawteef yi. Alquran ne ca suuratu Huud, innal xasanaati yushimna sayyiaati. Yu rafet yi ngeen di def ci la Yàlla y wéeru ba baxal leen ñaawteef yoo xam ne sax yow du ne ngaa wax ne Yàlla baxal ma ko. Kon in tubdu sadaqaati fa nihimma hiya wa in tuxfuha wa tuutuha alfuqara fa huwa xayrun lakum. Soo defee sarax wala joxe asaka, Yàlla mu ne wa yukaffir ankum, dana leen kaafaaral, mooy fomp far muur min sayyi'aatikum seeni ñaawteef. Wallahu Yàlla mi digee lool xabiirun aji bañ kumpa la bi maa ci lépp loo xam ne taamaluuna yéen a ngi koy def. Waxoon naa la ne la aaya bii di ñëw sababu nusul bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne woon ñi ngeen gis ci Madinatul Munawwar ñuy wër di saraxu, ku ci duhut jullit bu leen ko sarax, miskiini jullit yaa ngi fi, sooy dimbale dimbaleel jullit ñi, bu kenn saraxati ku duhut jullit. Yàlla ne Jibril demal, man wàllu def ngir Yàlla, wàllu saraxe wéeruma ko ci ku gëm, su loon lool xéeféer doxatut ci kaw suuf. Waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko may fay jëf, ku bëgg lu baax defal, man maay fay, maa leen bind, maa leen liggéeyloo, kuy saraxe rek na def ngir Yàlla ne ci sa xel mi, am maa koo ko war a jox bu ci sa yoon ne, joxal ko xaajo rek, bul xool nag diine jan la ne, su xeboo muy juu, su xeboo muy catholique, su xeboo muy peegaan, yow daal dangaa ne di saraxe, bul wax ne jullit rek ngay saraxe, déedéet. Su loolu àddina métti, Yàlla ne jëlal sarax bi nga joxe ko, koo tasel mu xaajoo ko rek joxal, bul xool diineem. Jibril daal dina ñëw ne cëpp, aaya bii Madina la woon, bul fàtte saaru Madinatul Munawwar la. Yàlla ne Rasulullah lay sa nekkut alayka di la war hudaahum njubag ñii, ba tax ngay wéer ne kuy saraxe na jox ñi jub, na jox ñi ne ci lislaam. Yow loolu warul la. E yow imaam, li la war mooy nga waare nit ñi, danañ jub, sa yoon newu ci. E yow ustaas, e yow sëriñ daara, wax li Yàlla wax rek la war, waaye kenn waxul la ne gàddul xet di dóor ku bañ. Yàlla mënoon naa wax yonent bi mu làbbali mu dóor ñi ko bañal, waaye Yàlla daf ko wax ca suuratu Yunus ne andax yow afa anta tukrihu naasa hatta yakunu muminin. Yow mu dafa mel ne dangaa bëgg a forcer nit ñi ne fokk ñu dugg nekk di jullit. Déggal lam ko wax ca suuratu Baqara, mooy liñ leen paaseloon boori 250 aaya bu tegal. Yàlla ne xoon na ko laa ikraha fi diin qad tabayyana rusdu min al ghayyi, du sori 255 aaya. Yàlla ne diine ji xamut forcé, kum neex gëmal, kum naqari baxal. Suuratu Kahfi daal di feelu lool ne fa man shaa fal yu'min, waaye wa man shaa fal yakfur. Kum neex gëmal, kum naqari weddil, waaye ku ne loo gëm Ca la nga liggéey, ca loola lañ lay fay. Qul kullun yamalu ala shakilatihi, waaye nag fa rabbukum alamu, sa borom xam na ki ci yoon, waaye xam na ki ci mbooy gi. Lay sa newut yow rasulullah alayka di la war hudaahum njubag gi, waaye am na lu la war. Looloy lan? Innama alayka albalaaqu, jotale moo la war, waar nit ñi moo la war, wax leen dëgg Yàlla gi moo la war. Imaam yonentay sa royuwaay, yow it bul fàtte ne looloo la war, ndax nit ñi danañ jub, kenn la ko tegul. Liñ la teg mooy waareel, ndax bi nga waxee am na ku ciy jariñu, sa yoon newu ci. Ku ci jariñu baax na, waaye ku ci jariñu it wàññiwul la dara. Wa alayna alxisaab, su ëllëg gi si biir su réglé jotee, kenn du la xoone la lu tax ki jubutoon, kon dara du la fa laal. Kon léegi yow waare moo la war. Lay sa nekkul yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alayka di la war hudaahum njub ak gaa yi, ba tax nga ne ku gëmut buñ ko sarax. Walakin Allaha, waaye nag Yàlla, yahdi, xamal ne mooy gindi may yasaau, ku ko neex. Yàlla mooy jubal ku ko neex. Yow miy génne di joxe, kaay ma yëgal la, wa ma tunfiqu, lu ngeen dundale, min xayrin, ci yiw, fa li anfusikum, ñeexal na seen bopp de. Lu baax loo def, xamal ne defaloo ko kenn lu ma yegg sa bopp nga ko defal de. Wa ma tunfiqu, du ngeen du lépp lu ngeen dundale, min xayrin, ci yiw, fa li anfusikum, njariñ la ci seen bopp lay del si haat de. Waaye wa ma tunfiquuna, du ngeen dundale, nafyu la bi maanaam nahyu, dafa mel ne day aaye di dàq, dafa mel ne day dàq waaye day tere. Ñii nag ñi jàng ba xam la nooy nafyu ak nahyu ñoo koy gën a understand. Nafyu mooy déet bum xam, waaye bii lim déet muy xam, waaye lim wax fii mooy lim miin mooy bum fi xamee, bum fi xamee. Kon nafyu la bi maanaam nahyu, bum fi xamee. Lan la wax ne bum fi xamee? Mooy wa ma tunfiquuna, den ngeen di dundale, ila butixaa, lu moya ngeen di sàkk ca dundale go, wajhilaahi, jëmi Yàlla. Ma ne bu kenn jox dara kenn lu mooy Yàlla tax nga di ko ko jox. Wa ma tunfiquuna, den ngeen dundale, min xayri, wa ma tunfiqu, lépp lu ngeen dundale, min xayrin, ci yiw, yuwaffa ilaykum, def na ko matal yool ba mat sëkk, ñu daldi leen jox leen ko. Wa antum, te booba yéen, laa tuslamuuna, deful leen tooñ. Maa ngi la loon nettali waa ji waxoon ne hadis ba ma ngi ca Saxiixayni, ci han tariq zinaat. Soo demee danga ko mën a xool ci Buxaari ak Muslim. Su la neexee nga dem ci Riyaahu du Saalihiina li Imam Nawawi, nga seet fa hadis ba. Lan la wax? Benn waay dane danaa sarax, sarax boo xam ne danaa ko jox ku ko xeyoo. Mu daldi saraxe, waaye ndeysaan ak jigéen la ko jox. Mu daldi dégg gaa yi naan diw de saraxam bu rëy ba yépp jigéen ji loon def mbaar di jaay boppam ci dëkk bi, góor ñi di ko ñëwal muy jaay boppam, jigéen jooja la sarax. Mu mel ne kon moykatu Yàlla la jox saraxam. Mu ne oh, kottu mooy na, dama bëggoon a sarax ku ko xeyoo, waaye ma sarax bi joxewuma lu ma yàq, ma jox ku ko xeyoohut, ndax maa ngi joxe jigéen joo xam ne njaalokat la. Mu daldi dellu huti haat beneen sarax. Tey danaa sarax koo xam ne ku ko xeyoo la. Démb ab jigéen la joxoon, tey mu jox benn paa, góor gu mage, soo ko gisee rek yërëm ko. Daldi fa jógee dem toog. Ñu ne ko dell ne ko sang bu tedd mi mooy nettali Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne mu daldi toogaat dégg ñu ne góor gi ëpp xalal ci réew mi moom la sarax, waaye xalalam ju bari ji yëpp du ci lekk, du ci sol, soo ko gisee di ko yërëm.
Te fekk moo fi ëpp xalal ci réew mi, du maye, du saraxe. Mu ne xay man kon ndekkee suma sarax bi yàqu na, joxuma ko ki ko xeeyoo, ki gën a bëri la laa ko jox. Xaaral ba ëllëg mu wutaat beneen sarax, xool benn waxambaane jox ko ko, daal di toogaat, déggaat gaa yi ne moom de saraxam bi joxagut ko waayam de, mu ngi ko jox xale bi nga xam ne, waxambaane bi nga xam ne mooy sàccab dëkk bi, bitig buñ fi daak daj moom la, kër guñ fi toj moom la, mooy sàcc bu mag bi ci biir dëkk bi. Moom sàccam bu njëkk ba mu ngi ko jox njaalokat, ñaareelu saraxam bu njëkk ba njaalokat la ko jox, ñaareelu sarax ba mu ngi ko jox góor gi gën a hëpp xalal tanay, ñetteelu sarax bi mu ngi ko jox waxambaane woo xam ne mooy sàccab dëkk bi. Yonent bi mu ne mu daal di tëdd nag te naan man de xaw ma nu di def ba def lu baax ba jox ko ku ko xeeyoo. Jamonoy léegi nii ñaa ngi wax lool, xaw ma kan laay jox li may war a jox. Koo foog ne moo jub rek, soo defee sa teraanga ci moom, soo demee yëg ne ndeke moom duhut waaja. Yàlla nag loolu la ñuy jàngal, ne loolu bu ci sa yoon ne, yow miy joxe joxel, bi nga xasee ba jox rek ne am Yàlla jox la, Yàlla joxe na, joxe nga ngir Yàlla, Yàlla jël nañ ko ngir Yàlla, Yàlla dana fay, sa yoon newut ci ki ko jël. Waaye waaja dedd tëdd, xam lu ko feeñu ne ko ñetti sarax yi nga saraxe nii mooy sarax bi gën a nangu ci sarax yi. Xam nga lu ko waral? Jigéen ji ñàkk ko dugaloon ci jaay boppam, kera ba nga ko joxee alal ji nga ko jox, kera la tas mbaaram ma, dem hubbi bis neesam, daal di takk malaanam, daal di sangehu nag baxi mooy Yàlla. Kon yow sa sarax bi defar na lu rëy. Gis nga góor góog xalalam ju bari ja daawut lekk, du ca maye, du ca saraxe. Kera ba nga ko joxee li nga ko jox, ci la door a xam ne ndekee ku xam nga war a dimbale, ci la tàmbali di dimbale nit ñi. Kon jàngal nga góor gi lesin boo xam ne dana jariñ àddina yépp. Xale boobu nag nga xam ne mooy waxambaane wi doon sàcc dëkk bi, ñàkk ko ci dugal, ñàkk waraloon waa ji dugg ci gaal yi naan dem barsax wala rek dem nuñ koy waxatee, dee léegi wala xam léegi. Waaye ñàkk gi ko ci dugaloon, soo yëkkatee li mu xaalis jox ko, a dematut nag baag wee, duggatut ci ndox mi di xaru, nekkatut di def lu hóora di. Kon léegi yow yaa tax borom bitig yi seen bitig yi ñoŋ, kenn dootu dajjeeti bitigu kenn, ndax ki loon sàcc ñàkk a taxoon muy sàcc, te jox nga ko lum téxe. Kon nit ñi seen alal yi dana ñoŋe. Kon sarax boobu Yàlla daf koy nangu. Moo tax Yàlla ne wa ma tunfiquuna illa butixaa wajhi laa. Yow miy joxe joxe rek, lii tax ngay joxe mooy hut ngërmaane Yàlla. Innama nutimukum li wajhi laa la nuridu minkum jazaan wala shukura. Bul ci bëgg lenn lu may ngir Yàlla, bul ci hutu yaa baax. Wa ma tunfiqu min xayrin yuwaffa ilaykum wa antum la tuslamuuna. Lépp loo joxe danañ la ko fay, kenn du la tooñ di la wàññil sa lu baax wala di la yokkal sa ñaawteef. Waaw, Yàlla bu yàgg ba léegi yaa ngi wax joxe kan, ban poos lañ koy dugal? Mu ne joxe boobu ma loon wax su dee sarax la, joxe goog ma loon wax su dee asaka la, li ñeexal na alfuqaraa i way xaajo yi. Baatu fuqaraa u fii mooy koo xam ne rek dafa xaajoo. Yàlla dana ko gën a firi xaat nag suñ demee ba àgg suuratu Tawba, ndax dama la waxoon ne la lu manqué ci Fatiha Baqara koy mottali, lu manqué ci Baqara Ali Imran a koy mottali, lu manqué ci Ali Imran Nisaa e koy mottali. Yaa ngi moom ba ngay xàgg naa si. Léegi tomb bi Mu ne wa tuutuha, jox ko alfuqaraa, way haajo yi. Mooy kan? Mooy ko haajoo. Ndax kenn nit la, ndax ñaari nit la, ndax ñetti nit la, ndax ñeent lañ, ñan lañ? Yàlla nag mu ngi ko door a détaillé. Dafa nekk sëy un mubham, waaye fassalahu, mu faram fànce ko, tàggale ko, leeral ko ci suuratu Tawbati. Yàlla ne fa: innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin wal xaamilina alayha wal muallafa qulubuhum wa fi riqaabi. Mu def ko ñett, ñaari groupe. Groupe bu njëkk ba mu tàmbalee ko laam, ne lil fuqaraa yi, mooy ñooñ ñuy jox, kuñ jox sa poos ngay dugal. Ñeneen ñi ci des nag dafa am lu tax ñu jox leen, nañ ko dugali foofa. Ñooñ la tàmbalee fii: wa fi riqaabi wal ghaarimiina wa fi sabilillahi wabni sabili. Groupe benn njëkk ba laam la dooree, groupe bu ñaareel ba fii la dooree. Ñooñoo moom asaka yi ak sarax yi. Lil fuqaraa yi, ñeexal na way haajo, allazina, ñi nga xam ne uxsiru, gaweef na leen, fii sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Ñoom ñooy ñan? Ñooy ñi nga xam ne laa yastatiuna darban fil ardi, mënu ñoo dem di tukki di business yi. Yaxsabuhumul jaahilu axniyaa, ku xamut seen mbir ngay foog ni ñu xoomal lañ. Mina taxafufi, ngir fegu ga. Ya taxrifuhum bi siimaahum, nga leeni xamee seen mandarga rek, mbubb ya rafet lool waaye poosé dara newu ca. Laa yasaluuna naasa ilhaafan, laajuñ sax bay tongangal kenn. Wa ma tunfiqu min xayrin, lu ngeen def ma ne ci lu baax, fa inna laa bi alimun, Yàlla xam na ko. Taayim baa ngi jeex te masala bi mënta jeex. Xanaa kay ñu leb ko jox leen dox diggee, dox dajee beneen hàjjuma. Yàlla nañ ko fekkeek jàmm. Su boobaa ñu xàggalal leen ko. Ki leen loon defal waxtaan, seen xarit, seen mbokk, al imam Hafiz Ousseynou Bey. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.